Universel Vision.
Waaw, li ma ciy lancé d'abord di nuyu askanu Sénégal, di nuyu bépp doomu aadama boo xam ne yaa ngi yeewoo fii si biir dëkk bi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di rafetlu seen taxawaay fii si sama kër. En tant que porteur de voix, damay ñaawlu homme politique yi ni ñuy doxee généralement, muy li ko démarré si constitution réew mi, ñi nga xam ñoo ko ŋànk, nga xam ne lii di am suba ñoom ñoo ni ñoom ñoo ko waral, ñoo ko sooke, maanaam conseil constitutionnel bi nga xamante ni moom moo validé wul li nga xamante ni moom mooy demu élection yi nga xamante ni mooy élection législative yi. Donc ni ñu ko doxalee jaaru si yoon, te ñoom en général ñoom ñoo war a teg lépp si yoon, parce que en général réew mi, réew yu bëri suy tàkk, conseil constitutionnel ñoom ñoo koy taal en général, parce que li nga xam ne moom lañu war a taxawee pour askan bi ak pour homme politique yi ak pour ñi nga xamante ni ñoom ñooy xëccoo dëkk bi, maanaam seen taxawaay du mat à 100%. Ba tax na loolu moo waral coow suba bi. Mais man li ma ci wax rek moom mooy dama ni homme politique yi Sénégal bis buy tàkk ñoom ñoo koy taal, mooy politiciens yi généralement. Damay généraliser nag, politiciens yëpp laay wax. Et parce que damay gis ni à chaque fois seen intérêt nañ jiital, du ñu jiital intérêt population bi. Population bi su soxlaa doo leen gis. Et si fànn yu bëri nag laa bëgg a wax quoi, maanaam su dee dañoo am lu ñu metti dëgg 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 doo leen gis, mais ñoom seen intérêt moo tax ñu jóg pour taal Sénégal. Te Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Te sax dama jàpp ni ñoom tuuti nañ sax pour taal ko, parce que ñoom politiciens yi, ils sont trop minoritaires par rapport ak population sénégalaise bi nga xam ne ñoo fii dund te defuñu politique, seen yoon nekku si politique. Ay néew gi doole nañu, ay baadoolo nañu, ay ñoo xamante ni seen doole jotul seen ginnaaw, ñoom ñoo leen déglu. Ñoom nag ñoom ñoo nekk si kaw di buur di bummi, maanaam di nasa ko nocci. Te dama gis à chaque fois su fekkente ni ñoom dañuy toog pour ak état bi am ay discussion, wala ñu am lu ñuy nas ak état, wala ñu am ay dialogue ñuy def, duñ ci woo population bi. Donc loolu dama ko seetlu. Mais saa yu seen bët xonqee, wala saa yu ñu bëggee poste, wala saa yu ñu bëggee li ñu bëgg ci état bi mënuñu ko am, dañ naan na population bi génn. Te loolu opposition bi loolu la ñuy doxee. Moo tax ma ni bu kenn génn, nañu bàyyi doomu jàmbur yi ñu toog seeni kër. Waaw, parce que dama gis génn bi ñun ban intérêt la ñu amal ak sunu njaboot, ban intérêt la leen amal ak population bi nga xam dañu war a xëy di liggéey, ñii xëy di góorgóorlu, ñii di uti lu seen doom yi lekk, ñii uti lu seen soxna yi mën a jaay pour mën a am lu ñu yóbbul seen njaboot. Donc man gisuma génn bi ban sens la am. Voilà, dañu bëgg population bi génn pour xeexal leen. Man dama ne bu kenn génn, bu Sénégalais bu kenn génn, bu ca kenn dem, bu kenn xeexal kenn, nañu xeexal seen bopp. Parce que ñoom dañoo yab sax waa banlieue bi. Sooy xool banlieue bi, inondation yi moom lañu tal actuellement nii, mais doo gis mukk benn politicien bu jógee nañ def manifestation parce que waa banlieue bi ñu ngi nekk ci inondation yi. Doo gis mukk ñu ni nañu jóg ñu manifester parce que waa banlieue bi maanaam dund gi cher na, ceeb bi cher na, diwlin bi cher na, saabu cher na, transport bi cher na, mburu bi cher na, xam nga location bi mi ngi metti. Mais lan moo tax su boobaa ñoom du ñu génn? Ñu ngi wax ni fan yi ñu ngi wax affaire góor jigéen ñi, affaire borom ñaari tur yi, dama yàlla baal. Mais lan moo tax ñoom génnuñu? Lan moo tax mobiliser wuñu comme ni ñu mobiliser wu tey? Parce que mobilisation bi lan la? Dañoo soxla ay poste, dañoo soxla nekk président, wala dañoo soxla nekk par exemple jiite réew mi. Moo tax ñoom ñu daal di ñu nañ jóg. Ñoom seen intérêt bopp la, du intérêt population bi. Population yi gisuñu seen bopp si politique gu Sénégal généralement ni muy doxee, politique bi ni muy doxee. Sénégalais yi surtout néew gi doole, surtout banlieue bi ñuy woo, ñoom gisuñu seen bopp si politique gu Sénégal. Si lépp pour falu la. Kenn ku ci nekk sooy wootee na population bi génn, dinañu génne booy yi, booy yaa ngi ñëw, benn booy du ñëw. Nañ ko régler seen bopp, ñoom nañ ko régler seen bopp. Parce que suñu amee seen i poste du ñu jël benn booy mu liggéey. Gis Sénégal ni muy doxee ak jeunesse bi ni muy doxee, amuñu xëy, jeunes yaa ngi dugg si gaal yi dem di rey seen bopp. Ñaata centaine de millions ñoo dee si géej gi? Même Macky Sall xamu ci dara, xamu ci loolu dara. Te pourtant Macky Sall ay jeunes ñoo ko fal, population banlieue bi ñoo ko fal ak ñeneen ñi, région yeeg yooyu noonu. Ñaata doomu aadama ñooy faatu, ay liir yuy dee, ay ndax ñàkkum pajoor bu baax, ay doomu aadama yoo xam dañuy dee si xiif mar te gis ñu ku leen ko fajal. Nit ñi suñu añee du ñu reer, nit ñi suñu xëyee pour ñu am 100 bu ñu yóbbu hôpital faj seen doom, problème la. Mais y a des problèmes si biir banlieue bi, si Sénégal si bopp, Sénégal si boppam sax lay wax, problème am na.
Mais ñoom man gisuma fu ñu taxawee pour nañu génn faj problème yooyu noonu. Mais mën nga saa yoo amee problème rek wala politiciens yi ñoom seen bopp, su dee ñoom état boolewu leen, ñu ne aywa aywa na jeunes yi génn marche. Suba bu génn jeune, bu benn jeune génn di manifester, mën nañ ko régler seen bopp. Affaire politique la, nañu régler seen bopp politique bi. Parce que jeunes yi di génn suñuy doom lañu, suñu ay rakk, suñu ay jarbaat. Te xale yi suñu déggee hop dañuy dem magasin jàmbur bu ñu romb toj ko, ku yore sa portable ñu fëq ko, ku góorgóorlu ba maanaam nga créer sa marché, sa magasin, def ci say marchandise ñëw këf ko toj ko. Loolu dafa ñaaw. Ñi nga xam ne ñoom ñooy génne loolu nit ñi, xale yi, ñooñu duñu génn. Wala nga xam ne ku ci génn sa jabar da nga koy bàyyi sa kër, say doom da nga leen di bàyyi seen kër, ab garde corps la ñuy àndal, te garde corps bi ñoom lay garder, donc mën nañoo rëcc. Kenn ku ci nekk di nga ànd ak lu mat juróom-ñaari waxambaane yoo xamante ne ni waxambaane yooyu noonu ñoom ñoo leen di garder, ñoo leen di toppatoo, ñoo leen di xool. Léegi nag jeunes yi su ko defee policiers yi gën a dal suñu ay doom. Ñaata xale lañ fa rey récemment? 14 personnes ñu dee récemment, anañu ñenn ñi ngi si biir kaso ba léegi. Sorti Ousmane Sonko bi passé, 14 personnes ñoo faatu, te ñooñu suñu ay doom lañ ak suñu ay rak, fii lañ dëkk si banlieue bi. 14 personnes yi amul benn doomu Sonko bu ci bokk, wala doomu Macky Sall, wala doomu Massamba wala Mademba. Ñëpp ay doomu banlieue bi nañ. Ba léegi seen i waajur ñu ngi leen di jooy te noppeeguñu. Ñu ñëwaat encore di leen woowaat si ay manifestation. Après su leen reyee ñun, après seen i ndey ak seen i baay fu ñu yëpp, te xale yooyu mën nañoo tekki dara si réew mi. Kon damay ñaan loolu. Te ensuite ba léegi am na ñoo xam ñu ngi si prison yi. Manifestation du solution. Lii solution moom mooy état na woo parti opposition yi, toog ak ñoom, def ak ñoom dialogue, waxtaan. Na état woo ñi nga xam ne ñoom ñooy parti politique yi, toog waxtaan ak ñoom. Parti politique aussi suñu leen wooyee négociation, ñu nangoo dem toog autour d'une table, ñu xool nu ñuy régler situation bi. Mais di génne suñu ay doom pour ñuy génn si mbedd mi, ñuy dee, ñu leen dóor ay bal ñuy dee, policiers yi du ñu xam fu ñuy tiire parce que ful la, ful la, te ful bi kenn génnu ci, population bi kenn génnu ci. Ñoom ñëpp ñoom si biir dañuy yàq yëfu jàmbur, dañuy këf portable jàmbur, dañuy yàq butiku jàmbur, taal ay station. Am na ñoo xam ne seen liggéey dañ ciy yàqu, am na ñoo xam ne dañoo leb banque pour mën a tabax dara, maanaam ubbi boutique, jënd ay marchandises. Loolu yëpp xëy na ñëw dañ koy këf. Kan mooy responsable loolu yëpp? Du am responsable. Ñii dee ñi 14 personnes yi faatu nii, kan mooy responsable bi? Amul responsable, kenn amoon si kenn mënul nit ki mooy responsable bi. Alors que ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy woote, benn minorité de personnes nañu, c'est parce que dañoo bëgg a falu. Suñu xasee falu jeex na. Macky Sall ñi ko fal ñenn ñi dañoo faatu ba léegi nii ñàkk nañu. Yaa ngi dégg, seen waajur ñooy ñàkk, te loolu mën na ñàkk. Il faut que ñoom population bi ñu yeewu, ñu xam ne ñii di leen génneloo ñoom seen intérêt dong la, ñun amuñ ci benn intérêt. Te bala maa dee ñu naan banlieue bi na jeunes yi génn, bu benn jeune génn nag, ñëpp toog seen i kër seetaan leen seen i problème ñu réglé ko seen bopp. Li may lancé banque mooy li ma wax léegi rek, bu kenn génn, na ñëpp dem liggéey seen liggéey. Nit ñi dañu banlieue bi soo dee xool genn wàll gi amul kenn ku ci état di fay. Jeunesse su Sénégal bi nii amul kenn ku ci état bi di fay, peut-être xanaa seen i partisans. Ba léegi nii 14 personnes yooyu ma lay wax noonu, ba léegi kenn waxu ci dara, ba léegi xamuñu ka moo leen rey. État amul dara lu ma xam ne wax na ko ci. Est-ce que dédommagé na seen i waajur? Amul. Beneen bi mooy am na ci ay jigéen yoo xam ne jàpp nañ leen, ñu ngi si kaso bi. Am na ci ay jeunes yoo xamante ni ba léegi ñu ngi si kaso bi si émeutes yi passé. Waaw, léegi nag nga bëgg a génnewaat ay jeunes parce que nga bëgg a falu, te yow sa doom du génn, sa jabar du génn, te yow su ne xob nga daw laqatu say garde corps. Après nga ñun xale yi nañ génn. Xale yi kan moo leen di protéger? Ay bal dañuy dékku ñu leen koy dóor. Banlieue bi bu kenn génn, ñoom ñëpp nag laay waxal, bàyyiwuma kenn si ñoom, ñoom ñëpp si camp wu état ak si camp wu population bi ak si camp wu par exemple ñi nga xam ne mooy opposition bi. Maa ngi lancé un appel à ce que jeunesse su banlieue bi nañu toog seen i kër. Politicien bu ci bëgg a manifester, na nga jël say doom ak say soxna, yaa ngi dem jëli sa njaboot ak say mbokk. Ku ci nekk am nga ay mbokk foo mën di nekk, am nga mbokk famille boo xamante ni mën ngaa dem jël leen, nga womma leen, nga ànd ak ñoom dem si manifestation ba. Nga bàyyi doomu jàmbur yi nga xam ne da nga leen di woo si ay manifestation, di leen rey, après du mujj fenn. Parce que lan la? Lépp pour bëgg a am situation bu baax. Donc loolu laa bëggoon a wax rek, lancer la laa bëggoon a lancer comme appel. Su ko defee nit ñi bàyyi si loolu xel quoi. Jërë ngeen jëf.
Universel Vision.